Ministre de l'Intérieur. Man nañu cee tudd itam monsieur le ministre Cheikh Diba, ministre des Finances et des Budgets. Man nañu cee tudd itam monsieur Moussa Balla Fofana, ministre de l'Urbanisme. Man nañu cee tudd itam monsieur Aline Dione, ministre de Microfinance. Man nañu cee tudd itam monsieur le ministre Ousseynou Ly, porte-parole du président de la République. Man nañu cee tudd itam monsieur Abdoulaye Baro, di chef de cabinet du président de la République. Waaye mën nañu cee tudd itam soxna Aïda Mbodj, délégué général bu DER. Mën nañu cee tudd itam monsieur Djim Dramé, directeur général des affaires religieuses. Waaye mën nañu cee tudd itam monsieur Aline Ndiaye. Mën cee tudd itam mboolem administration bi nga xam ni saa yu président di ñëw ci dëkk bu tedd bii wala mu yable fi, taxawaay bii rek la ñuy am. Ñu tàmbalee ko ci monsieur le gouverneur de la région de Diourbel ak préfet du département de Mbacké ak sous-préfet de l'arrondissement de Ndam ak mboolem administration bi. Ñoom ñëpp teertu nañu kilifa gi, ànd ak moom, waaye la ko jiitu la war ci taxawaay yëpp def nañu ko ba mu ñëw ak si fii tey. Maître Amadou Sow mi ngi ci biir délégation bi, moom itam teew na. Waaye président itam bi mu teewee fekk na fi njabootu boppam, fekk na fi ñoo xam ni saa yu jógee wala mu yable danañu taxaw taxawaay bu rafet ci gunge jëmmam ji wala ñu gunge ndaw yi nga xam ni yebal na leen. Mën nañu cee tudd honorable président l'Assemblée nationale Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ni kenn la ci kër gi, di kenn ci président de la République ak premier ministre ak mbooleem membre de gouvernement bi yëpp. Taxaw na taxawaay bu rafet, bi ngi ni toog. Waaye mën nañ cee tudd itam monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka, nga xam ni bi président di ñëw ak ñëw ya ko jiitu ak ndaw yu mu yebal yëpp dina leen gàttandu, gunge leen ci sëriñ bi. Man cee tudd itam soxna maam Xari Mbàkke mi nga xam ni kenn ku ne xam na moom itam taxawaayam ci wàllu njàngale mi, waaye lépp mu koy liggéeyal Serigne Touba. Mboolem directeur généraux yëpp nga xam ne ay cër nga leen jox ñu féete ci dëkk bu sell bii di Touba, ñoom ñëpp ña nga ne toog. Serigne Koso Sène, DC Alioune Kébé, DC Mouhamadou Lamine Bara Lo, Serigne Amdi Moustapha Mbacké mi yore modernisation des cités religieuses, monsieur Biram Diouf, Serigne Mbacké Lo, waaye itam Serigne Assane Mbacké mais nga xam ni kenn la ci sa jëm waaye di kenn ci mbooloo mi. Waaye itam monsieur le maire Serigne Boub di kenn moom itam ci kër gi waaye di kenn ci yow, ma nga ne toog. Cheikh Daouda Seck moom itam di kenn ci yow, ma nga ne toog. Serigne Abdou Gora ak Serigne Bass Salis, Serigne Mahmadan Mbacké ak Serigne Cheikh Abdou Bara Doli, ñoom ñëpp ñëw nañu teew. Mi amuñu lu dul moom, muy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon Mbàkke Bari Jolof gaaw 10 août 1895. Li fi jaar ci njiiti réew bari nañ, ku ci nekk lay sa wërsëg def nga ko, waaye Serigne Touba beral na ko ci loxo nag. Patrimoine national mu joxe ndigal ni bisub Serigne Touba bi nañ ko ci dugal. Da ngaa tontul sëriñ bi, waaye ñaanuk sëriñ bi gu nangu moo feeñ ci sa jëmm, ndax ba mu wàññi ko dañu ij'al rujoohi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi nirana. Kon nag loolu àddina bépp ko bokk, waaye rawatina Sénégal, nga jëmmal ko ci kayit, Yàlla na Serigne Touba fayal boppam. Fii nga ñëw nag, bi nga fi ñëw fekk nga luy sa taxawaay fa tubarakallaahu, def nga ca la nga mën lépp, waaye nga ñëw wuy si nag wooteeb Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy képp koo xam ni sama mbég sa mbég la. 18 fan ci weeru safar bu ñëwee nag ma santale sunu boroom tabaraka wa taala. Tam waxoon ni waajahtukal yawma bi sukkurin la yura hinda siwa wali xayrihi lam yura. Sant yi bari na, waaye sunu boroom may na ma xeetu cantin yoo xam ni àddina bépp ci man Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul rek lañ koy gisee. Kon nag monsieur le président de la République, dañu lay jébbal kàddu gi nga jàkkaarloog sa wayjur, sa baay, sa xarit ci bisub Cheikhul Khadim bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na yàgg lool. Monsieur le président, kàddu gaa ngi ni.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina Muhammadin. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mel na ni nag su ma la nuyoo, ziar la, nuyoo naa bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada ci biir réew mi, waaye rawatina xalif généraux yépp ci biir Sénégal. Di doore kàddu gi kàddu cant, sant Yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bii nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow, rawatina nag ci bés bi ñu dégmal. Di ci sant Yàlla bu baax ci bim ñu mayaatee ñu fekk ko tal ko, waaye tamit ci niñ ko yéene woon, Yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu. Fan yi weesu ci conseil des ministres, ni ko ñu koy defee at gu nekk, fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bii ñu dëgmal, ñu am ci taxawaay gu gën, waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fay ñëw fekkee ji bés bu mag bi, seen coono luñ ci mën a wàññi, ñu wàññi ko ci. Loolu nuñ ko defee woon daaw, dañ ci responsabiliser woon premier ministre, mu feggoog yeneen ministre yépp, ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk, pour dara ban ci manqué. Li waral loolu mooy ci suñu programme, ci niñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak Sénégalais yi, ba Yàlla def ñu dëggal ñu te nangul ñu, wóolu ñu, dénkuñu, mooy place sug doomu aadama ci biir réew mi, ci fonk ko, ci wormaal, waaye tamit ci taxawu ci lépp luy jafe-jafe Sénégal yi, xool guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, naka lañ koy saafara. Programme boobu nag, ku ko wax tamit xam place gu ci diine gu am solo am ci ñun. Ni ma la ko doon waxee daaw, defoon nañu fi délégation générale aux affaires religieuses, mu ngi wéyal liggéeyam. Fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul, muy dem di waxtaan, waxtaan ak kilifa diine yi, waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee, ñooñ ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu. Waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi ni ñuy saafalan saafoonteeg ñoom, di leen déglu, muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante, pour lépp loo xamante ne mébét la, waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu, ci teete ñu, ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee. Yéen ngi ci guddeeg bëccëg. Nit ñi nag duñ ko yëg, yenn saa yi duñ ko xam, waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi, di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bare bare bari. Maa ngi la ciy sant bu baax a baax, maa ngi la ciy sant bu baax, ndax loolu bokk na ci liy teg suñu tànk boo xamante ne sénégalais ñu ngi ciy gën a nawee, te kenn xeebuñu tamit ci njuumte goo xamante ne xëy na bu ñu amul woon gindi googu ci yéen ak ci yeneen kilifa diine yi, mën na am mu gën a metti. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw bu ñu Yàlla may ay kilifa yu mel ni yéen, ñu am taxawaay gu ñu am ci réew mi, te am baax ak baaxantal gu tax ñuy wax ak ñun ci sutura, ci dal, ak ci ñu tamit ñu déggal leen te ji topp. Ñu di leen ñaanal rek Yàlla may la gudd fan bu baax, Mbàkke, may la wér gu yaram, ba liggéeyu Sëñ Tuuba bi nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp ak ci seede, nga wéyal ba mu sori. Li ci gouvernement bi mën nag, incha Allah rabbi, ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem, lu mu ci mën dina ko def, ndax këru diine yépp lañu fonk, waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool di ko saytu ci nu mu gën a jege. Moo tax bi magal gi di waaj a jot, kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, ñu joxoon ko ay ndigal yu wér Ne ko magal gi ci nawet gi ak mbooloo mi fay daje boo xamante ne du daje fenn, dafa am lu mu laaj, te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat. Te loolu am nañu yaakaar ne ci liggéey gu ñu tàmbalee am na lu ci commencé feeñ, donte nag lépp du matandoo, waaye buñ ci doxalee gi at jàppee ko ci même rythme bi, te incha Allah dinañ di gën a yokk loxo gi at gu ne. Am nañ njort gu rafet na ay problème yu bari yi fi nekkoon dina jeex, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di sàkku seen ñaan ngir mébét yooyu ak yéene yooyu, Yàlla barkeel lépp ba ñu mën a matale. Gis nañu tamit niñ ko waxtaanee woon ci université bi ak fi nga ko teg ci jàppandal gi nga xamante ne taxaw nañu ci. Ñi nga yónnee woon egsi nañu, waxtaan nañu ak ñoom, gën nañoo comprendre liñ soxla. Boo taxoon bi premier ministre ñëw keroog, ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp, boo ñëwee ñu waxtaanal ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal, gën koo matali. Kon loolu incha Allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko rew sax bu soobee Yàlla. Jumaa ji tamit dégg nañu ko, xam nañu ne niñ ko déggalee murit yi mën nañ ko def sax defar seen bopp, waaye nag ak nu mu mënti demee niñ dañ jàpp ne que ni Sénégalais yi soxlaa xëy lekk dox seen soxla, noonu lañuy soxlaa tamit jaamu Yàlla. Moo tax diine dafa am solo ci suñu programme ba fépp foo xamante mu gën a doon sas ci man ci lépp loo xamante ne ndigal la ci yéen ci liy jàmmal réew mi, ndigal la ci leen ci liy andi dal ci réew mi, ndigal la ci yéen ci liy fexe ñu gën a góorgóorlu taxaw Sénégal yi fu ñu mënti nekk ngir seen jafe-jafe wàññeeku. Taxawaay gi mat na, ci lañuy dox, ci lañuy dox ci biir réew mi, ci lañuy dox ci kër diine yi.